Xam nga suweeta, xam nga noonu lañ ko waxee si lii sénégalais, suweeta loxo bu gudd, mu ngi am green comme lii suweeta buñ coursé. Mu ngi sol mbaxana, jël boppi mbaxana bi sànni ko ci gannaaw. Ma gis Fatou Ndiaye, ma ne ko Sibiru, ma ne ko daanu nga. Léegi nag bu mu xamee ne kaa am na, mer naa, mu bëgg a changer wax bi ne ma ki nga gis du Fatou. Ma ne ko xanaa man suma yaay dafa jur tooy, ndax man dof laa, dof buy def, dof buy dox ci mbedd bi. Ma ne ko kii Fatou Ndiaye la. Léegi bu loolu xewee, Sibiru di weddi, Fatou Ndiaye dugal gaaruwaale Adamo. Lu la wan ne Sibiru Faye duulkat la. Lu laa wan ne mooy togg li lu Fatou Ndiaye dugal moo ko ci dugal. Fatou Ndiaye def gaaruwaale naan seen faar yi man lañ nopp, seen copie man lañ nopp, fi maa fi ne. Yaa ngi understand? Gannaaw coo loolu wax doo ko lekk, danga koy déglu. Gannaaw bu ma amee misunderstanding ak Sibiru Faye, bu loolu amee fekk ci ngoon gi Sibiru Faye bëgg na maa takk, ma bañ de. Guddi gi Sibiru Faye toggu diil boobu pour ma dégg baati Fatou si ëllëg si, man tam ma xam ne kii fake xarit la. Xoolal, ma record ndeyam si bër set, mu woo ma rek, ma record ndeyam premier, ma record Sibiru Faye, ma di ko enquête, ma Faye dama la di rus parce que Seydina Mouhamed, suñ xaritoo bi dina yàqu de. Bugguma laa saaga de, loo maa koole na la, bu ma kool waaye bugguma laa wax lu la naxari. Ok, what the fuck, everybody is calling me for what? Anyway, so léegi si next day bi Sibiru Faye woo ma di ma laajaat xaalis. Ma ne ko joxuma la lafal ndayam, lu ma mënoon laa la jox. Loo jot a lekk ci man mooy 639 euro ca nga yem. Jëlal ma may la, soxlatuma xaalis boobu. Anyway, léegi Sibiru Faye bu ma woowee, ma ne ko Sibiru Faye, yaa ngi fàttaliku démb nga ne danga may def ñaareel, xanaa yow dangaa dof. Ba pare mun naa ma ne waaw, bés bu ma ñëwee Finland dama lay matal sa bajo bi. Yow léegi ay Adama, léegi taalal vocal bi.
Aïssatou.
Fi mu nekk suma goro may woo de. Ah.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal lañ nga daani. Dina ñëw ci audio bi, dinañ ko teg. Yónnee na ma audio.
Léegi nag vocal bi noonu la demee. Léegi Sibiru Faye comme que tiit na, xam na ne coo am na, mu naan moo man bu ma waxee dama lay takk, dama la doon café. Adama, loolu kenn du ko café. Sibiru Faye manager Bass Thioung la, te Bass Thioung xaritam la, dañoo yàgg, du tey. Waruloo tiim jàngi Bass Thioung nga naan ko kaay ma def la ñaareel. Kon dafa mel da nga bëgg a gannaawu Bass Thioung. Lu tax Sibiru Faye muy puus Fatou pour Sibiru Faye moom mu am buntu ci man? Waaye Sibiru Faye, yaa ngi may seetaan, naa la wan loo xam ne man manqué wu ma te xoolal waye diwu ma bay tëdd ak xariti Bass Thioung. Gis nga tey jii bu ma demee bay bàyyi Bass Thioung, Sibiru Faye du ma mës a nekk ak yow. Àdduna du neex ba ma seex ak yow, te suma xaalis li nga si jot a lekk ca nga em, parce que man bëgguma xarit bu fumiste. Man jikko tubaab laa am. Man bu may dem ak nit dañuy dem ci dëggu, ci lu baax. Waaye bu ma gisee yaa ngi def jikko ñàkk fi, yow man bëgg nga ma, bañ naa. Yow am nga jabar, bëgg nga ma def ñaareel, luy poussé Fatou Ndiaye ci Bass Thioung pour Bass Thioung di def loo xam ne sa loolu waru ko. Léegi Adama, léegi vocal bi léegi teg ko.
Très bien, toogal ci
bu defee, waaw, bu defee tafaar bi ak li may wax, kaay ma maral la sa bajo beeg, bu ma ñëwee Finland il faut ma katt làkk te yow nga ne ma ne Ah, déglu tey dëkk bi toj.
Loolu lépp mi ngi ci vocal bi.
Du ma ne damay fen, man tubaab laa de, man ku ma fenal ma génne.
Ñëwal, ayca, tëjal sa micro. Sibiru Faye, ménageur Bass Thioung, ñu déglu ko.
Data bi kay ñoo ko jam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam fele.
Non, Sibiru Faye loo may woowe? Sibiru Faye day woowe. Oui, yaay, Sibiru Faye yàqu na.
Commencé vocal bi.
Non, xaaral ma tëj vocal bi.
Tey Bass Thioung dëgg ndeyam. Na neex tey Jaara Baas laay, Jaara Baas am nga ndam, amate nga ndam. Yaayi bébé Jaañ, xale yooyu may seen ndey. Na neex, bu dara sedd na lépp yëngu. Bass Thioung tey rek nga dee, yow da nga fa man Jaara Baas la Adamo.
Tëjal sa micro ñu dégg Sibiru Faye lu muy wax. Sibiru Faye, nga ne?
Yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Xam nga kii day wax, day wax ba pare moom di weddi boppam.
Weddi boppam, vocal la yónnee de.
Leen vocal bi.
Vocal la yónnee de.
Yow yaa may déglu.
Waaw.
Waa, da ngay déglu.
Ñu ngi lay déglu.
Kii damay wax ak moom, kii sama jabar day toog may wax ak moom.
Benn yoon la day duul.
Sibiru Faye sonn nañ ci duul.
May ñu
may ñu ba vocal bi jàll ñu woo la. May ñu ba vocal bi jàll ñu woo la.
Taal lay fam.
Waaw, nataal sa laay.
Ma du ma Jaara Baas de, naa la wax lu du kandeyam. Ma du ma Jaara Baas de. Ka tal nday vocal yi Adamo.
Très bien, xaaral ma ñëw.
Man may tubaab.
Xaaral ma ñëw.
Maa mun a wax lu ban moo leen.
May ma ñëw. Aïssatou, tëjal ma teg vocal yi.
Bul pik kenn, ka tal nday vocal.
Non, non, yow rek laay jël. Bisimilah.
Sibiru sonal nga ma. Data bi kay ñoo ko jam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam fele. Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga dégg fit naa ma kay ma def la ñaare def sa ñaare ko dugal ñaare. Yaa dëgër
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam sa xarit ñam si noo si ñame.
Xanaa yow da nga xuy, da nga bëgg koy.
Non, mais lii moo ñaaw. Bass Thioung katt la nekk ak yow, Sibéeru Fay di jaar ci ginnaaw Bass Thioung pour katt la yow te nga nekk gelam. Non, imagine leen Sénégalais yi, Sibéeru Fay mooy wax ak gelu Bass Thioung bii di mu nekkoon ak Bass Thioung, Sibéeru bëgg koo kat te mi ngi nekk ak Bass Thioung en relation. Mais fa ban dëkk la nekk, ban réew la nekk? Sénégalais yi, nan tegaat vocal bi.
Lamine Naar sax mu ma doon woo de, waaye dinaa ko woo.
Sonal nga ma.
Kattal sa bajo ndey, sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam tele.
Bajo bu rëy nga.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga dégg fit naa ma kay ma def la ñaare def sa ñaare ko dugal ñaare. Yaa dëgër
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam sa xarit ñam si noo si ñame.
Xanaa yow da nga xuy, da nga bëgg koy.
Ah, bëgguma dara.
Yow su ma sax des fois da nga koy tëral sa kaw di ko.
Yaa mënoon duul nga, duul nga ba yàqu.
Ay dégg télé ne damm na.
Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma dara loo fi defal.
Waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Adamo.
Alaaji Fàllu ma.
Non, ndeke kaay yi lépp leer na yow. Yaa ngi ñëw ko ci Fatou Ndiaye la.
Xoolal,
Kaay yi lépp leer na. Aja, ñëwal ma doon continuer vocal bi, ñëwal loo bëggoon a wax.
Xam nga lu waral wax bi dañ koy tempo tempo ndax nit ñi seetaan mun a comprendre.
Aja.
Gis nga soo gisee kii ma record ko, dama dem ba xam ne mu ngi def jikko naa feexa. Def deal ak Fatou Ndiaye pour ma xam ne Fatou Ndiaye yang fa. Pour man ma mer bàyyi Bass Thioung, pour man ma ànd ak moom si biiru loolu la doon tooga, waaye Bass Thioung moo naan dut. Xam nga moom xol bi set na waaye dafa waye de xaruta way tuuti xel bi mu tudd. Léegi si biir fay bu ma wanee Fatou Ndiaye bés boobu ci guddi gi ma gis Fatou Ndiaye bor set mu bëgg a wii di ne ma du Fatou. Ma ne ko man ki ma gis Fatou nga ma wan, parce que si biir fay dafa presse vidéo call bi su loolu la bëgg a wii di nii. Léegi yow si biir fay yow nga nekk xarit Bass Thioung nga naa ma yow danga may katt, soo ñëwee Finlande danga ma bëgg a katt. Yow doo mën a jël, yow mutoo mën a jeer. Man boo naree defante man si biir fay sa diggante sa jabar day tas, parce que yaa ngi noonu ëmbal jigéen nga ne maa la may nga yàqu ëmb bi yëpp, vocal yëpp maa ngi ko amee te message yi jàq maa ngi ko amee.
Ah, yooyu tamit yaa ngi ko amee.
Na ma yëngal mu xool.
Ah, kon yow li nga amee rëy na de.
Yëpp laa forward aar ma ne man
Eh, bul fàtte tamit moo la message zone yëgal la publicité bi ak gel bi def publicité bi ak vidéo bi lim daan defal Bas.
Ba jaaxa keneen ki.
Maanaam sànq li nga expliqué daan ne ba njëkkee génn Bas ak kii njëkk a sol yére ya.
Ah waaw, maa ngi amee yëpp, mu ne ma lii.
Yaa ngi amee yëpp. Ne ko na
yaa ngi mu ne ma lii publicité la. Yow Fatou Ndiaye, yow si biir da nga koy jox xaalis mu di la jaay di la weer.
Ah, na tey.
Da nga fay Bass Thioung xaalis.
Na tey, na tey.
Photo shoot yooyu yëpp Bass Thioung daf cee am xaalis bu bari lañ ci fay Bass Thioung. Mooy premier photo shoot da nga fa ne Bass Thioung na dugg si fi ñàkk fay Bass Thioung.
La gars yi na Sibéeru def attention, kii ay vocal la yore de, kii jaaxaanul de.
Diggante ma jabaram day yàqu te bëgguma yàq loolu si biiru gel gi nga ëmbal message am bi sa vocal yooyu ma ne la nga delete ko di musuma koy delete, maa ngi ko forward suma beneen.
Très bien, très bien. Te mi ngi fii di wax naan da ngay fen ak da ngay duul, wala mi ngi forcé rek pour yëg ci live bi, mi ngi nii di bind rek dugal ma, dugal ma, dugal ma.
Faale live bi du bosam.
Du bosam de.
Live bi du bosam, na dem.
Bisimilah, nan dégluwaat audio bi gars yi enfin ngir Yàlla. Léegi bala ñoo waxaat faaw audio bi jeex.
Am naa yeneen audio.
Ay waay yee waa yow Aïssatou, xanaa da ngaa bëgg a tas réew mi yow.
Adama, man damaa muus waaye nag lu métti métti nag du ma yàq Bas de su du dara sax.
Waaw, génnee bëriwul.
Waaye daal parce que xam nga lu ko wey, ah xam nga la mooy, I don't even understand, xam nga la mooy problème bi Adamo.
Waaw.
Gis nga nit ki bu la ay mbokkam bëggee da nga koy xam. Bàjjanam ku bokk ak yaay, ku bokk ak papaam ndey ak baay daf ma bëgg te daf ma bëgg te dama ko respecté. Tey rek wax naa ak moom. Te kooku bëggul kenn ku dul man. Moo tax ma ne la Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye Bass da koy fuuxa, Fatou Ndiaye dafa réer. Dama kaa yërëm moom daal na
Mais audio yi Sibéeru yëpp boo paree nag ma ko yónnee, ndax mi ngi insisté naan day dugg ak daa bëgg a wax ak lu ne mu wax ko.
Du moom fi mu ne moom lu mu wax ni si biir fi mu ne dafa am gàcce. Bass
Non, dafa am gàcce moom. Yow ku ni teg ngay wax waxu kattante. Xam nga Sibéeru Fay fan la njëkk a amee gàcce? Mooy kii ak Bass Thioung ñoom ñaar duñ génn. Sibéeru nekk ménagère u Bass Thioung di jël kii ci suuf pour bëgg koo kat te Bass lépp mu ne Bass yëgu ko woon.
Bass Thioung takk Fatou Ndiaye pour moom.
Léegi nag mu ne moom Sibéeru mu ne moom daa bëgg Bass, day jàppale Bass di wër ay gelam di ko kat.
Bëggul Bass.
Léegi jël Fatou Ndiaye may ko Bass pour takk kii ñaareel. Lii la Sibéeru Fay def. Léegi nan déglu vocal bi ba mu jeex, ndaw si doo ko développé waat.
Waaw.
Aja.
Sonal nga ma.
Kattal sa bajo ndey, sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam tele.
Bajo bu rëy nga.
Noo ko xamee?
Mun na ma démb nga dégg fit naa ma kaay ma def la ñaar.
Mais Sibéeru Fay mii instant bi audio yi nii bu ko jabar ji déggee bu ñàkkul fayda dana tas wala du tas sénégalais yi muy duul naan saa yu mu lay woowee jabaram day toog kii du bàyyi fen. Léegi lii mënut a tas ab sëyam sénégalais yi, lii mënut a tas ab sëyam.
Du rek benn yoon, benn yoon.
Jabaru Sibéeru Fay bu ñàkkee fayda audio yi mënu koo tas, lii tas na sëy,
Voilà. Ba pare Adamo, xoolal postel foofu tuuti. Gis nga tey jii Adamo, bu fekkoon ne bi may wax li jabara ngi toog, xam nga du ma musa wax waxi caga yi.
lii tas na sëy. Waaw, déedéet du ko def loolu kan ban jigéen moo koy nangu.
Ah, benn yoon la ma musa woo, fekk jabaram mu ngi fekkee lu moom bu may ñaan ma fay luwaas, ma ne ko mayuma la.
Acca nan play ñu déglu ba mu jeex nga doog a ñëwaat parce que fi mu toll nii man damaa tàng kaa yi dafa bëri.
Yaa ngi understand?
Si biir sonal nga ma.
Kattal sa bajoor nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam tele.
Bajo bu rëy nga yow.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga dégg fit naa ma kaay ma def la ñaare def sa ñaare ko dugal ñaare. Yaa dëgër fit.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Doo si ñam. Sa xarit ñam si noo si ñame?
Xanaa yow da nga xooy, da nga bëgg a koy.
Ah ah, bëgguma dara.
Yow su la woon sax des fois da nga koy tëral sa kaw di ko.
Yaa mun a duul nga, duul nga ba yàqu.
Bàyyi dégg tëli ne damm na ma.
Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la.
Déglu ma, déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Dimbale ma dara loo fi defal. Xaw ma.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Kaay ma wax la, gis nga ki ma woon ci vidéo bi, xam nga lan la sol?
Duur rek lay def,
Xam nga lan la sol? Mu ngi sol suweta bu am green ak mbaxana. Suweta doo ko xam, moom Sénégal noo leen koy ooyee, noo leen di ooyee suweta? Nga naan luy suweta. Mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, kaay ma wax la, mbubu loxo bu gudd. Dafa mag lifin de, mu ngi sol mbubu loxo bu gudd pare sol mbaxana, mu ngi ko sànni ci gannaaw ngay dof dof lu fii. Parce que démb xam nga démb lu xew? Démb tombé yaa moo doon laaj xaalis, ma ne la du ma la may par force. Ma ne la wan ma kii, wan ma jànq bi. Nga wan ma ko, si laa xam ne moom la nag, ma bàyyi na ci biir. Waaye loolu passé na.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke du moom.
Ki ma wan moom ah dama dof, ma ne la mu ngi sol jóg suweta, nga naa ma luy suweta.
duur rek muy weddi.
Xoolal suweta, xam nga nu mu mel ah? Barke Seydina Muhammad, loxo bu gudd la. Xoolal mu ngi am giri, ma xawma yéen naka nga koy waxee ci sénégalais.
Daf ma wan Fatou ba pare bëgg a weddiwaat.
Barke Seydi,
Ki ma wan moom la, nga ne ma du moom. Ba pare uyu ma, ba pare si biir xanaa xam nga man bu ma doxoon rek du ma teel a dégg.
barke,
Di nga bu may wax ak yow noonu. Ba Fatou Ndiaye ne la Severo Severo rek ma ne Fatou Ndiaye.
barke wuy ma
Am si nag ba bëggoon a xam lu ma leer, ma jaay la gaaw yow si kaw
wala kii laa
Adamo,
ma ne si kaw loolu yaa ma doon ñaan xaalis, ma jaay la gaaw naan la si biir ma xool jànq bu taxaw foofu nga tourné caméra bi rek ma ne tàtt nga dee nga talaa ko gis.
xoolal kii laa ragal démb kii.
Ma ne du kooku, bàyyi wax la leeru mu naan kii laa nga xam nag maa mun a
May am jarul may envoyé comme yow sa comme wax nangoo ko jarul may am.
ma ne hey, man duma xale, ki ma wan moom la te baati Papa Ndiaye la te kanamam laa gis. Ma ne la lu mu sol, wax naa la lu mu sol si buru di nga dee ci waati fen de. Baax na, baax na.
Barke Seydina Muhammad du moom.
Ma ne la ki, ma ne la Fatou Ndiaye démb loolu la sol, loxo bu gudd, suwet suwet, xam nga lu dégg nga ma naan la suwet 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 naka
Dama sonn yow.
suwet suweta, xam nga nan lañ ko doon waxee si kii Sénégal soo ma nag.
Léegi continuel booba la Fatou Ndiaye nekkoon kër Bass Thioung ci la Jaara Baas ñëwee woon ñu génnee Jaara Baas dagg loxo yi xoos ko. Léegi continuel au suivant. Aïssatou, Aïssatou,
Adamo, maa ngi doon wax rek nekkat maa ngi def muut. Gis nga
waaw
fan yii la Sibir Faye def li def di la Fatou Ndiaye pare woo ma pour ma xam ne Fatou fa ba xam ne coow am na, mer naa, mu bëgg a ñëwaat di weddi. Ma ne ko kii moo man si appel vidéo bi, kii moo man si appel vidéo bi Fatou Ndiaye la. Léegi moom lu muy weddi waat léegi yow Sibir Faye, yow kon nga Adamo di duul di weddi, te yow yaa ngi noonu di ma wax ne kaay kaay ma maccal la sa bajo bee, kaay ma lii laa yu kenn xamut. Ay bu ma ñëwee fii laa dama lay takk lii laa dama lay takk su naa li xew. Waaw, ok, don't cry. Ok, take this one, take this. Bu yàq nag suñ kaa bi dañuy kaa dañuy ma taalal la Wally Seck, Wally Seck rek la bëgg ko xam nga taalal Wally Seck nga fecc. Ah, léegi
continuel yow, continuel, continuel waaye
kaa bi dafa nar a neex. Adamo, xaaral ma jox kii fooyee kaayam bi xool doonal.
bay kooku kay ba ko waree jox moo yàgg.
Aysatu mi bandi leen ko seqal de. Aysatu mi dara doxoo saf bas daxuma foo dugg, waaye kii ci du jaara baas mi wër di jooy de. Aysatu mi di bandi bu mag.
Adamo,
Tey nga dee de
xam nga la moo tax man
Xaw ma fu ngeen ko mais kii du jaara baas.
Adamo, xam nga la moo ma def ay reetaan
Waaw.
kaw kaw bi Fatou Ndiaye ba tudde ko lënd ba. Xam nga la moo tax musuma génn. Gis nga lii naka photo yi jàll ne photo yi lii naka stabi pool bi Xam nga musuma génn wax parce que xam naa ne Bass Thioung, Fatou Ndiaye dañ ko, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Waaw, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Lu may génn di wax loo xam ne Siburu Faye taajal na ma yëpp. Bay yónnee ma message bu mu waxaa esta bi pour Fatou Ndiaye. Est-ce que xam nga loolu? Yow Siburu Faye daf la weer. Moo tax bu ma gisee photo yi dama doon reetaan, ma ne xoolal Fatou Ndiaye dof bi. Siburu Faye xam moom yónnee na ma message yëpp. Ah, te Adamo dinaa la ko yó, xaaral, xaaral nu ñuy waxee ni xool dona.
Non, damaa bëgg na nga yónnee ma yëpp. Yónnee ma yëpp. Bass Thioung mi muy suturaal sax naa ko mu génne ay vocalam yeneen, mu yónnee ma yeneen yu bees. Ah, ma laaj ko ndax mas naa am koyu Bass Thioung. Ah, Bass Thioung mi muy suturaal.
Adamo, xoolal sa WhatsApp bi. Adamo, yaa doomi xaj.
Waaw, léegi nag ma ne koyu Bass Thioung amoo ko.
Ah Adamo, man bëgguma yàq Bass Thioung. Li xew Souleymane kaay.
Non, defal ndànk. Wuy ma Aïssatou, comme que yónnee nga ko lëf, war na laa yónnee koy nan waxante dëgg rek.
Adamo, maa Bass ñoo nekkoon ci hôtel.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaye nag xam nga Adamo, man mun naa wax nii suñ nekk suñ tafaar, waaye nag du ma ko yàqu parce que bàjjanam ku bokk ak baayam ndey ak baay, kooku daf ma bëgg, kooku bëggut kenn ku du man.
Yow wax nga dëgg, yow Sibéeru Fay moo la yónnee lii lépp pour affaire bi.
Li duul kat duul yàgg na du bare day duul di waat ci ay
Defal ndànk, day waddi duul kay. Gars yi, damaa bëgg mu leer ci yéen. Gis ngeen publicité bi waali bi ñu defoon, ngeen yaakaar ne may mariage la publicité woon. Léegi Bass Thioung lépp loo xam ne nii Sibéeru Fay seq na ko ak Bass rek, day ñëw dur ko gel bi pour bëgg koo kat. Nan seetaan, xoolal, gisoo message yaa ngi nii, xool leen. Bul ko partagé, dañuy xam ne Bass la. Dégg nga, lii la waroon na sol. Gis ngeen ko yéen ñëpp, vidéo yi mi ngi nii, gis ngeen ko. Est-ce que yéen a ngi xool? Mi ngi nii.
Ak contrat bi moom boobu daf ma ko seen one view.
Gis ngeen lépp lu mu seq da koy yónnee. Aca léegi continuer.
Nga war a xam ne léegi moom duulkat bi kay mooy moom mooy si biir.
Day dul di waat, li tax muy waat.
Parce que moom daf dee fen ci waat, comme que moom moo mën a woo appel vidéo, ma gis Fatou mu dellooti wéedeeti.
Aha, ñëwal.
Man Fatou laa yërëm rek.
Aha.
Parce que Fatou dafa réer.
Waaw.
Dafa réer, xamul lu heure gi def, bu xamoon bu ba pare man tay mu may dem Espagne, Fatou mu ngi nekkoon a Bass Thioung di Fatou di reyante naan man lay takkee Bass Thioung day takk, fekk man maa ngi kattante ak Bass Thioung kattante yu neex ci hôtel ba.
Waaw.
Waaw, muy def Z di def lii di def Z di def A, ma di ko jox nu mu ko neexee. Naan ko waaw waaw baby kattan yow rek laa mos a katt ci góori Sénégal muy katt lu neex. Adama, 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 man oo ma naxar de naxar. Ma dama xam ne tey jii Fatou Ndiaye bu ko Bass Thioung waree takk suba sa luwaa si kër gi Fatou Ndiaye koy fay.
Ibu, maa ngi live Ibu.
Adama, Adama.
Waaw.
Fatou Ndiaye moom laa yërëm, moom muy jënd ay meuble di fay ay luwaas. Fatou Ndiaye amul.
Loolu lépp te non, te loolu nag xam nga luy dee ci kaa bi. Mooy bëgg kii doon wax dañ ko doon weddi.
Ay Fatou Ndiaye jënd de meuble.
Jaara Baas. Jaara Baas ba mu ko doon wax dañ ko doon weddi.
Ba pare Adama, ma wax la dara loo ci xamut. Gis nga amoon na benn temps bu Bass Thioung jotee woon ak Fatou noonu.
Waaw, te bu maa ngi live ba pare wala maa ngi live.
Fatou daan
Aca continue. Maa ngi live, ba pare naa la woo.
Maa la wax lii sutura la.
Demal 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 waay.
Ma ne.
Waaw.
Fatou Ndiaye tey bu mu jotee woon a Bass Thioung danaan suufu ak xariti Bass Thioung di ko nëbba Bass Thioung.
Waaw.
Lii si biiru fee yàgg na ci de, lii nekkul lu ees. Jikkoom la, da koo miin parce que bu dul dara sax man jàngi Bass Thioung laa si biir waruma tiim naan ma kaay ma def la ñaare loolu fu ma am. Ba pare mu ëlbatiku naan ma dama daan tooñ, loolu dëgg ñoo nga tiim ma naan ma mu naan ma xoolal su ma ñëwee Finlande dama lay kattaak di yow déggu nga vocal bi ay sa lëf bu rëy bi ma ne ko Ko gisee ma ne ko loolu kay moom gisoo ko.
Teg naa ko, waaw, teg naa loolu lépp. Waru ko def de. Musa gis sa lëf de, yow sa lëf Bass rek nga ko gis.
Bass ko gis waaye daf doon.
Mais moom bëggoon na laa katt mais dalu ci. Ma yow ko mu ñam daal ci data bi.
Bass def deal ak Fatou Ndiaye. Yaa ngi understand wax Fatou Ndiaye ne man dama nekk ak Bass.
Waaw. Yow ku lay woo ah.
Lamine Naar moo may woo waaye du ma wuy de ba laay Waaw.
Lamine Naar bu Wally Seck na génn ci affaire yi. Lamine lu muy woote? Xaaral ma woo Lamine Naar ne ko bul woote. Yow continuer di expliquer rek naa ko woo man.
Waaw. Kaa bi neex na man du ma Jaara Baas de ñëw si internet bi di jooy naan Bass Thioung moom understand naa ko parce que man dama yërëm Jaara Baas. Waaye man Fatou Ndiaye maa la gën a doon kooba baraajo, yaa ngi soog a daj. Yow doo bandi sax.
Da nga foog ma damay toog fii di toog di piti di victime di jooy lu ma nar a jooy, toog sa diggi muuti gi di ko jooy. Man mii Fatou Ndiaye, maa la gën a jong ma, maa la dàq, maa la ëpp xaalis. Man Europe passeport laa am, dëkk Finlande. Su may tukki soxla ma visa, fu ma neex naaw. Yow nag booy tukki chaque jour fa nga ñaan visa, man du ma ñaan visa de. Laajal Bass Thioung, su ma Europe passeport laa yor, fu ma neex laay fër-fër di naaw. Man day ak bàyyi ma indi Europe, yaroo fii, maa ki yow duñ benn, roy du nduroog pire, ku ko jéem ak ku ko mën ba pare du benn. Noppal util ñaan. Man du ma yow. Yow boo toogee di wax ne Bass Thioung daf la solal jaar, man loolu du ma saf, parce que Bass Thioung day katt sa ñaari xarit, da leen di katt. Kon yow tey jii yow waroon ngaa rus loolu sax, di toog di jaay xoolal di jaay jomba njaaw. Yow da nga jënd Bass Thioung, da nga jënd Bass Thioung. Bass Thioung ñàkkul fayda, ndeyam dafa sëy, loo ko jox da koy jël, da nga ko jënda pour rek mu gën laa jox bopp, waaye Bass Thioung da la yuus. Lii nag di nga ko naxaree gom, waaye da lay yuus, Fatou Ndiaye.
Woo naa Lamine Naat, du la woowaat. Nee na bu turam bu la woowee, dégg nga, mais neen du la woowaat.
Waaw. Ay weer ci gannaaw du ma wooyee, waaw, du ma wuyu de, parce que su ma ko wuyee dafay
Ok, demal. Waaw, non, nee na du la woowaat. Demal rek yow, continuer.
Parce que maa ngi live, su ma ko wooyee dafay wax ma bàyyi suma live bi, parce que xam naa ne ba sa ko woo. Soo léegi te Bass Thioung, man li nga may menacé loolu moom man safuma. Bi ma ko menacé wax naa leen xoolal loolu safuma. Te yaa ngi dégg lu ma lay wax? Fatou Ndiaye laa yërëm, parce que yow tey ji boo noboon Fatou Ndiaye 100%.
Gaay bu leen fàtte na nag, Bass Thioung da ko yónnee benn vidéo, du taatu neen nag, tuun la gënu tatouage. Xam nga xale bi yaram bi yëpp da ko tatouage, li ko dalee ci tuun gi nii jàpp renal yi ci tuun gi, reenu tuun yi da koo tatoué, tatouage ween yi defar ko ba mu neex. Dugg leen ci kontam lëf li nag ko ma ay ndax am na tatouage am déet.
Déedéet.
Bajo bi amul, mais tuun geeg jëleen yëpp da ko tatouage. Léegi nag benn vidéo bu mu juutoo woon tatouage bi di feeñ, moom la yónnee Bass Thioung.
One jour one jour one jour dafa toog.
Bass yónnee ko vidéo bi ne ko benn yoon la ko yónnee, dama lay yàq. Mi ngi nii, capture yaa ngi nii, xaaral ma woon leen capture yi.
One jour one jour rek daf ko yónnee rek mu ne pat, daf ko yónnee rek mu ne pat.
Mi ngi nii, benn yoon la ko yónnee.
Ma ne ko ragal ma loolu. Ma ne ko I don't care, you can do what you want.
Mi ngi nii, daal koy effacé. Ndaw si yónnee ko ay vidéo yu bari, mooy wax ne ci kaw naan ko ay don care, gis nga ko.
Ma ne ko faale ma, mun ngaa def la la saf.
Waaw kay, léegi continuer ci mbirum katt gi ak fan tolloon.
Laa leela loo.
Bismillah.
Adama mu ne mbiri katt bi. Ah, Adama akala laa yërëmee Fatou Ndiaye ah.
Mais yow kooyu Bass Thioung nga ne doo ko génnee rek. Ah, Bass Thioung nag bu génnee sa lëf kooyam dina génn de. Ay waay, ku koy woo? Waaw, ku lay woo ay sonu?
Am na ku ma woo. Xanaa benn dof woo ma naa hello ay satu ki direct call la, xaw ma sax kii kan la, waaye ku ma ko danaa block ndeyam.
Waay, mënoo bloqué seen turu ndey yi. Waaye nan kat seen ndey waay. Ma ne kooyu Bass Thioung bi loo ci wax, doo ko génnee?
Eh, Adamo, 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 uyu ma. Moo fi kaa
Non, mais nag bu génnee sa lëf koy yi dina génn.
déedéet, xanaa kii dafa dof, kon ñu kaso ko di.
Waaw. Waaw kay.
Kii man maay bandi. Adamo, xam nga Adamo looy lekk?
Waaw.
Adamo, xam nga la mooy, xam nga la moo ma yërëm Fatou Ndiaye, Adamo. Kaw ko bi nga ko dee wax dëgg la, parce que Adamo, man Bass Thioung jotee naa Siburu Fay si fajar bi ngir suma mbir. Lu Siburu Fay wax ne kay ma def la ñaareel, te Bass Thioung moom kay bu dee solal na jaaru Fatou Ndiaye pare ke lu mu koy naxari, ñu waxante dëgg. Mu attaqué Siburu Fay, mu ne ma ne moom Bass Thioung tey si appel vidéo bi si fajar mu ne ma damaa bëgg.
Ah, moo ma jaaxal. Mais Sibéeru sax comme que yow bëggoon na laa kat. Est-ce que Sibéeru kattul Faatu ba pare doo koy jox Bas?
Waaw, ma ne la Fatou Ndiaye da daan suufu ak Siburu Fay, loolu laa la wax ko. Yow déggoo li may kaani ba tey.
Waaw kay, ah loolu laa moo tax ma ne kuma dañ doon kattante ñoom ñaar, lii mën a ne kay demal.
Waaw, bu mu jotee woon ak kii Fatou, bu mu jotee woon ak Bass Thioung da daan lifin suufu waale ak Siburu Fay.
Waaw.
Xam nga man Siburu Fay man dama ko daan may xaalis day nettali.
Waaw, da doon kattante moom. Waaw, da ko doon kat. Waaw.
Léegi Adamo, léegi Bass Thioung bu fekkee moom Fatou Ndiaye lu mu foog ne Bass Thioung da ko bëgg, démb bu ko Bass Thioung solalee jaaru ah
Waaw.
daf may def ñaareel. Bass Thioung bu fekkee dafa nopp Fatou Ndiaye waru see mer, ñu waxante waru see mer bi.
Waaw.
Waaye
Non, mer na ci de. Bu dee dafa nopp Fatou Ndiaye te dégg naa ñoom ñaar xulloo nañ xulloo bu métti ba nga ko waxee ne ko Sibéeru moo la yónnee vocal ne da lay def ñaareel. Maanaam Bass Thioung ak ñoom ñaar xulloo nañ te démb la xew.
waaw, jotee naa Sibiru
Kon kay bu fekkee daan nopp Fatou Ndiaye waru cee mer, wax nga dëgg. Kon kay maanaam loolu mooy mbëggeel gi naturelul, du dëgg.
naturelu dafa fekk mu ne ma ne xam nga lu ma bëgg, lu ma bëgg di ma ko defal.
Waaw.
Ma ne ko loo bëgg? Barke Seydina Muhammad ak suma doom bi, man Bass Thioung jarul ma fen ngir si jaruma joxuma dara li nga xam ne damay fen.
Non non, dëgg la kay.
Barke Seydina Muhammad, wala di nga bu ma dee waroon na dem àjjana, Yàlla ma Yàlla lakk ba mu ñuul kukk. Si appel vidéo mu ne ma ne Li ma bëgg nga defal ma mooy, ma ne ko bébi loo bëgg si fajar bi, ma dama bëgg nga bloqué Sibiru fépp, bloqué ko fépp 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 fépp.
Waaw. Amatul.
Loolu la ma wax. Dama naa def lu mu bëgg, naa bloqué Sibiru. Léegi Fatou Ndiaye, bu dee yow solal nañ la jaaru tax Bass Thioung léegi muy wax ne man naa bloqué Sibiru, wóolootu Sibiru, parce que xam na ne moom wóolootu ko, na naa ko bloqué. Bass Thioung mer mer mu woo Sibiru.
Léegi boo paree nag dañuy ñëwal ci benn vocal bu la Bass Thioung di woo, nga ne ko Souleymane fi nekk, maanaam loolu dafa bëggoon a gis lëf wala yow nga xañ ko lëf li, mu ne la Souleymane daane fi nekk nga may wan data.
Waaw, commencé.
Léegi lan moo tax yow da nga woon a jël appel yooyu, da nga koo mere woon wala nan ñëw ci audio boobu?
Waaye te commencé audio yi na neex.
Aca.
Adamo doon nit.
Yeah, baby, maa ngi nii sonn. Maa da nga génn am seet sa xarit Souleymane, bàyyi ko mu def lu ko neex. Ok. Eh baby, maa ngi sangu suma pare. Léegi yow yaa ko nekk Souleymane nga may kool. Ba nga doon sangu boobu ba tey, ba nga doon sangu boobu ba tey, boobu ba tey yaa ngi doon.
Léegi yow da nga ne ko xanaa mënuma laa woo ndax Souleymane fi ne.
Point bi mooy daf ma doon woo, ma ne ko xaaral, maa ngi yettal Souleymane mu nelaw.
Waaw.
Ma yettal Souleymane ba pare, ma ne xaaral ma dem sangu. Sangu ba pare nag, déedéet, dama dem sangu ba pare. Léegi bu ma paree sangu, ma ne xaaral ma yettal Souleymane mu nelaw pare, ma soog ko woo. Yettal bi nag yàgg, mu mere ma nag noonu seen ma vocal di wax ne waaw, yàggoo woon a nekk ak Souleymane di ma woo. Xam nga muy jéem a fiir daal, foog ne daal nit a fi nekkoon, te fekk fii kenn nekku fi woon.
Mais yow kii nu mu tuddati, nu mu tuddati, kii Bass Thioung, yow ñaata lëf nga ko mos a yónnee?
Ay sa wala kan
Benn lëf.
benn lëf rek la Adama,
Léegi li ci des yëpp daan ngeen def ay appel vidéo.
benn lëf te suma kanam di fay appel vidéo moom. Waa def nañ ko ba sonn ak ay normal vidéo lëkkaloo ba mu neex daanu.
Waaw kay, waaw. Kon daal daan na la wan koy nga koy wan lëf, mais lépp ci appel vidéo la yem.
Katante nañ moom Adama, loo dégg ci katante rek def nañ ko.
Waaw, aca aca, kon développé.
Doo Adama, doo nit, doo Adama, awma stress.
Non, yow doo Jaara Baas, yow de xaw ma fu dugg de, mais tey ñu dee.
Man may gel sax.
Jaara Baas moom 1 2 3 mu dem ci plateau yi di jooy.
Te Adama, kaay ma wax la fu kaa bi di neexee.
Waaw.
Damay ñëw pare jënd sama ticket dem Sénégal, xoolal ku ma fa Yàlla dajal nag ma xam ne loolu la.
Déedéet, bul dem ndax da ngaa jot a génne ay vocal, génne seen kii, bul dem de.
Enjoy suma holiday. Ay damay dem.
Déedéet, bul dem nag, bul dem, xam naa li ma la wax.
Adamo, damay dem. Adamo, Adamo, damay dem.
Non, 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 bul dem, bul dem, bul dem, toogal rek, xam naa li ma la wax.
Lu tax ñoo def lu ma génnee seen vocal?
Non, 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 bul dem. Wuyu ma, déglu ma, sista Aïssatou.
Adamo, waxal.
Wuyu ma, déglu ma rek. Sénégal dañoo dof.
Waaw, waxal.
Bu doon Europe la fii amul problème, mais Sénégal da ngay dem ñu kii la, dóoru la ci kaso bi, tardel la, yàq say business ndax da ngaa génne.
Ma ne Sénégal la.
Bul dem, déglu li ma la wax, yaa ngi Europe, wuyu ma rek.
Adamo, waaw, boo paree ma tontu la ci.
Léegi dama bëgg nga toog Europe, bul dem, yow toogal fii rek.
Waa léegi Adamo, xaar ma tontu la ci.
Waaw.
Sama gémmiñ laa am sama proof yi nga xam ne musuma koy génnee, maa ngi ko téye. Gis nga bu ma waxee dëkk bi day yëngu. Man ragaluma dem Sénégal. Suma yaay jumba xam Sénégal la rote, suma baay di Gambien. Sibiru Fay ëpp ma xaalis, Bass Thioung ëpp ma xaalis. Fuñ ma woo ma wuy leen, fuñ ma génnee ma rocc leen, xoolal rocc leen fa tegal leen ay millions, rombal leen. Man dama am suma bitig Europe, may gérer, may tëj, may ibi.
Dégg ngeen loolu ci Aïssatou.
Yaa ngi comprendre? Man Bass Thioung xam ne ne man du ma xale como como, xale bete bete. Xam nga ne xale bu mel ni man nga toog am bitig Europe yombut. Léegi nag man loolu ragaluma ko. Adamo, may dem Sénégal na neex bu dara sedd. Laay leela
Kaatel nee na li nga amee lépp génneegoo lépp, nee na lu bari danga koo denc.
Ay sa
lu bari damay génnee.
Nee na génneegoo lu bari.
mu ngi amee ay enregistré Bass Thioung yu bëri, génnewul dara.
Waaw, dégg nga, dégg ngeen.
Yaa ngi comprendre, mu ngi sutural Bass ba léegi.
Nee na mi ngi suturaal Bas ba léegi, ndax nee na yor na ay enregistrement Bass Thioung yu bari, moom Aïssatou mi.
Waaw Adamo,
Lu bëri dafa bañ a génne rek.
Waaw, dégg nga, yu bari génnagul. Waaye yow léegi Aïssatou, looy suturaalee Bas doomeeraam ji nag yow it?
Adamo sutural ma ko de.
Yor na lu bëri ay foofu la
Adamo, kaa bi tempo tempo la nag.
Waaw, kaa tempo tempo. Léegi dama bëgg nga ñamal ma ci Bas, ma ñëwaat ci ay vocalu Bas, bu ko defee kaa bi mën a yàgg.
Waa Adamo, xaaral xaaraloogu ma wax la. Adamo, yaa ngi kaa.
Très bien, ñamal ma ci Bas gaaw. Ah waaye lii la kay, ñamal ma ci Bas.
Adamo, xaar. Adamo, yow de la loolu. Waa Adamo, xaaral. Adamo, xam nga dina waa léegi suturaalu ma ko de.
Yow wuyu ma, bul suturaal kii ni mu def Jaara Baas damaa toj.
Waaye kaa ma wax la dara, kaa ma wax la dara lu ndaw.
Na audio yi, na audio yi ñëw.
Suturaal xam nga ne non Adamo, waa xaaral ma wax la muutal. Suturaal ma ko de. Xam nga Adamo, man suma xol dafa set te Bass woykat la. Xoolal, suma xol dafa set te Bass Thioung woykat la.
Waaw.
Mu naa leeral suma diggante ak understand.
Xam naa ne Fatou Ndiaye mu ci lëndëm, moom daal dof la, kaw kaw la, waaye tam toog tamit yàq ko amul ma benn njëriñ te Bas
Léegi ñamalaat ma quelques vocal ci Bas, ma mën koo teg affaire bi neex.
Ma kenn kool waay, damaa saaga ndey.
Da ba bàyyi ñu lay kóol, ñamalaat ma quelques vocal ci Bas, quelques vocal ma joxe ko yu neex. Su ko defee nag nga dencaat yi ci des. Ah, kaa bi neex.
Adama, yow seytaane nga.
Non, dëkk bi daa war a yëngu nag Aïssatou nag yow it.
Déedéet, xama ñamal la ci biir.
Ah, 70 000 personnes, 70 000 personnes fu nu nekk dafa war a yëngu.
Xama ña waaye léegi Adama commencé lii nii, ma ñamal la waat si biiru fekk ki biiru ma ko bàyyi dara.
Waaw, si ak Bas, ak Bas, bàyyi Sibeeru, yem nga Sibeeru, den ñëw ci Bas tamit.
Adama, waa Adama da ngay comprendre. Adama xaaral. Den Adama xaaral. Adama lu métti métti nag suma xarit nga, waaye Bas du ma yàq kareem de, loolu moom xam ko. Bàjjeni Bas sama yaay la.
Yow de carrière am xam nga dafa yàqu woon ba 70 000 taxawee mu kat la.
Jaara
Yow carrière u Bas Thioune waxuma la yàq de, mais maanaam bu doon armi ñëg la réer nga ko bu yàgg yow, ba def ko baraada watiir. Carrière u Bas yow fi toll da nga koo maase, def ko pajaas nga naan.
Waay Adama, yow yaa bon yow.
Na audio yi ñëw.
Adama sibiru sibiru.
Gars yi ku d'accord audio yi génn rek ne leen ko Aïssatou na audio yi ñëw, ñëpp ak la koy bind. Aïssatou li mu yor moo garaaw. Léegi nag da ko bëgg a def moom benn ndànk-ndànk, di ma yónnee lii, di denc lii, di ma yónnee lii. Dama bëgg muy génn, waaye nag yéen it muy génn fii di neex. Aïssatou moo bànni kii la dara saful, maanaam dara ka saful ci àddinaam dara. Xam naa yeneen vocal la may yónnee de, demati na de kay, bu demee rek am na lu muy lijjanti de. Ma ne ko demati na de. En attendant ku ma war a woo, en attendant ma déggoo ak Jaara Vaas, ma xam naa ko jot tey. Jaara Vaas moom de laa bëgg a takk man, comme que ñëpp a ko bàyyi. Mais yéen Rox sama xarit bi dama duma ko ñamal nag. Rox sama xarit bi ci mu yëg ci kaw. Ah, Rox sama xarit bi faaw mu yëg ci tribune bi nag. 70 000 personnes fu nu nekk, Rox mën naa yëg sama xarit bi. Ah, xaaral ma yëgal sama xarit bi nag. Non, Rox moom faaw mu yëg nag.
Adama xoola mbiri publicité bu ma lay wax noonu.
Waaw. Waaw, Rox faaw mu yëg sama xarit bi, du ñàkkul nag nga mën a bañ a yëg nag ci 70 000 personnes yi nag def ci ñaan.
Ah.
Waaw, day neex.
Non.
Ah, Rox nag xanaa du ñàkk nag nga def ñaan.
Yee.
Ah.
Non, dëkk bi yëngu na. Dëgg neexu.
Adama wala du ma la yónnee.
Teel a nangu day yombali dóor. Yow la fi Yàlla teg.
Yónneeti na ma audio de, moom da day yónnee rek.
Mooy fausse photo.
Mais de est-ce que Rox kii li mu yor ci Bas ak li mu yor ci Siweeru, laa ilaha illallah.
Adamo, dama jooy ba dagg. Daa am lu ma doon def, dama koo arrêté toog. Lii kenn mësu koo gis.
Lu ma la waxoon waxoon naa la annonce bi bu yàgg de.
Non, lii kenn mësu koo gis.
Adamo vocal bi ma la yónnee nii, ah, mooy Fatou force bu muy def
Waaw.
Aada, naa la bàyyi nga doxal, bàyyil ma toog ci suuf.
publicité fausse photo.
Lii bëgguma dëgg.
Déedéet, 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 yow ci kaw ngay toog, doo toog ci suuf.
Ah. Ah, kon baax na, ma tëj.
Dafa muut rox muut muut muut.
Yow ngay président, yow ñëpp bëgg la. Yow ana xamul ay surtout bi da lay bëggee ndax nee na ci dëgg rek ngay dox, moo ma ko njëkk a wax.
Adamo waaw waaw, dama koy follow sax.
Ah, déggal.
Ci téléphone la ma ko wax.
Rox rek laay topp, rox buy noppal.
Waaw, dégg nga, ci téléphone la ma ko wax nag.
Non, lii mu def nii dafa rafet parce que xam nga lu tax Adamo, ñun jigéen ñi dañoo sonn.
Dafa rafet nag, mais xam nga lan moo des? Li muy suturaal Bas dafa bëri, yi war a génn dafa bëri, dafa am yu war a génn yu bëri.
Ah. Waa, parce que moom dafa mel ni kee la gën a yab ménagère
Ada
Waaw, Sibeeru Sibeeru la gën a.
mbarakata bi. Waa, ménagère mbarakata bi ci moom nga concentré wu, te kooku ñun intéressé wuñu parce que kooku persona non grata la. Ñun papa na pension alimentaire impayé moom lañ bëgg.
waaye nag lu ma wax ci Basta bari na de.
Li nga yor nga ñëw.
Non, da ngay ñamal yeneen audio yi ndax yaa ngi ay enregistrement Bas yu bëri, li war a génn moo bëri.
Waa Adama uyu ma, Ada nag lu ma yóbbu Sibir Faye fu muy waxee ne Fatou Ndiaye affaire publicité la, mooy fausse photo yu mu def avant photo bi jaar.
Boo ma yónnee waat nii Sibeeru la. Waaye yow du ma tegaat, bu ma tegee Sibeeru du ma ko tegaat de, Bas rek lay teg.
Waaw.
Ah, beneen kattante Siburu yaa ngi ñëw nag, waxi kattante yi nag.
Bismillah.
Ay Adamo, amaan na beneen cas boo xam ne bu daanu see réew mi dina wàcc de.
Déglu. Ah, Rox, looy wax ni yow sama jigéen bi yow?
Ah, kon yëgoo 14 vocal yi. Ah, Yàlla baax na.
Ah,
Kaa bu doy waar, nee naa koor gi Yàlla nañ ko koor ci jàmm.
kon maanaam kooku beneen victime la.
Barke yonent Yàlla Muhammad, victime boo xam ne bu daanu see ñëpp dañuy jooy.
Mais yéen kooku du ngeen ko jox sama numéro yéen Rox?
Ah, yow kay xam nga ko sax bu baax, waaye naa noppi rek, Yàlla baax na.
En tout cas daal Marie Ndiaye Fa Demba daal moom dégg naa moom wax dëgg Yàlla daj na lu ne ngir Bas.
5 ans la ñu génn ñoom ñaar. Marie Ndiaye lu mu am jox na ko papa na ambianceur bi.
Waaw.
Dégg naa démb dégg naa dafa jooy ba dagg, képp kuy mbokkam ñëw nga ne ko yaakoo juróomi at.
Loolu dégg naa ko sax.
No xoolal te ba muy nekk ak Marie Ndiaye leer na ma mi ngi nekk ak Aïssatou mi waa Bas mi wér na.
Moo yow te ba pare kaay ma wax la nag, moom Marie Ndiaye mbaa xam nga ne loolu à vie la, parce que xam nga moom dégg naa moom bu commencé am ak yow sexe nii du la bàyyi de, day toog ba xelam ñëwaat ci yow mu ñëw tëddee la ba nga nagam.
Ay waay. Waa léegi nag ñoom Marie Ndiaye ñii di ko jox seen bopp tamit ñoom tamit ñàkk nañ fayda.
Ah,
Aïssa toog ak ñoom Marie Ndiaye ñëpp di jox Bas ñoo koy kat rek waa di ba jàmm la.
Aada daal boo bëggee dégg-dëgg, papa na ambianceur daal ku ëmb ay kooyam la gulaale. Yaa ngi dégg di jàpp.
Waaye yow mayu ma yow Rox yow 14 vocal yi fu ne yow?
Ah waa lii kenn mësu koo gis, loolu beneen kaala bokkul sax papa na ambianceur lu doy waar.
Ah, beneen kaa la.
Barki Seydina Muhammad. Ah, toor naa.
Mais Rox nag borom kaa bi faaw nga tëggal ko wala nga boole ko man.
Non, da nga ciy jot kaa bi, duma ko laal, duma ko jege, parce que dafa sensible te ñoo xam ne dañ leen a xam de. Barki Serigne Saliou.
Waaye man lu sama yoon ci loolu ñuy dox ci dëgg.
Waaw, moo tax ma wax la fi mu toll, borom kaa baa ngi naan ma siif ci na saf, mu ngi nii dama bind ci kaw, waaye loolu dafa doy waar.
Ah ah
Aada ba waaw.
Roxu bu ma yëngal, bu ma yëngal ndax sama bët non Roxu bu ma yëngal 70 000 personnes ñooy seetaan bu ma yëngal.
Ah, man daal nee naa aada damay rek sensibiliser waat. Xam nga man moom féministe laa, parce que man boo bëgg soo gisee aada moom ma supporté Diarra Vaz, dama koo yërëm. Gis nga man mère célibataire laa ak ñaari doom, jigéen kenn du ko toroxal. Jigéen mën ngaa sëy ak moom ba pare bàyyi ko nekk ak moom ci jàmm di toppatoo say doom nga def lu la neex. Mais kii dafa ñàkk yërmande, parce que yow mënoo toroxal jigéen fase ko ak ñaari doom, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, ngay wër naan da ngay ambiance, naan da ngay koy naqaral, naan da ngay kottante. Gis nga loolu tegu ko fenn. Te gis nga aceke garab mii, man dëkk bépp ngi naan dama koo soxore, dama koo iñaane. Moom ñàkk liggéeyu ndey moo tax mu dugg ci papa na ambianceur, parce que xale boo ba pare xale boo xam ne la xale bu amoon étoile bu briller, Afrique bëgg ko, ñëpp reconnaître ko.
Thank you.
Lii mu nekk nii di ko def, di ci voyage, di ci teral ndeyam. Man xale bi dama ko doon xaar tey ay ñoom Beyoncé gis ko ne c'est quoi quelle beauté africaine mu nekk ci américain yi, xale bi ñu jël ko. Mais gis nga ci kii mu dugg nii day damm carrière am, dafa ñëw pour yàq carrière am. Papa na ambianceur daal aada boo bëggee dégg-dëgg nobul kenn. Xale bu góor bu ëmb ay kooyam la rek gulaale di tëdd xale yi di def lu ko saf.
Man ñi mu ëmbal moo bari ndax Aïssatou mi ëmbal na ko test yeeg yëpp a ngi fi ëmbal keneen ëmbal keneen waa li tax loolu?
Yow moom ba pare moom daa foroxle ba pare tamit def leen ndànk de. L'heure est grave, l'infection est là.
Waaw wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Très attention, soppis baa ngi ci biti de.
Te nag Aïssatou yow nee nga woon solu woon capote ba mu lay kat.
Ah, déedéet, solut. Maa ngi moom duñ solante yooyu.
Waaw léegi bu feebaroon nag Aïssatou di bul nangooti loolu.
Ah waa baax na.
Ah, wax nga dëgg de.
Ah aada moo daal tubaarikàlla, lii daal neex na neex goo xam ne aada bàyyil ma tapote partager toog ci suuf boo paree ma jox la sax.
Déedéet ci suuf doo ma toog. Yow maa la aj ci kaw maa la def VIP nag yow te 70 000 personnes nag.
Ah waa jeex na waa kon naa tëj.
Damaa gis li ngay def ci réew mi nag Rox.
Waaw.
Kon naa tëj kon nga siif ba tubaarikàlla ba ma gisaat lu ma war a siif aada.
Léegi nag Rox ba pare nag kaa boobu noonu 14 audio yi boole maag borom jox ko sama numéro maa la ko wax.
Waa laay borom na nga xaritoo weeg moom ëpp na.
Wuyu ma.
Am nga numéro moo yow kon aada moo yow.
Ah waaye yow Rox yow may Rox man boo waree def ni sama yaram bi da yëngu.
Yow na nga neex loolu. Laay nee naa koor gi Yàlla nañ ko koor ci jàmm. Nee naa daal moytu leen góoru Mati TV ñu ngi ci TikTok bi di mayee ka defi yëf.
Bu dee kooku mi ngi may dégg te yor sama numéro comme que Rox bëggut a jàllale sa tur yaa ngi sama numéro yónnee ma ndeyu lépp ma kat ndeyu kaa bi
Waaw. Ah xale bu jigéen bi daal sonn na te nag te ku ko wàllu lay bëgg te ñu ngi koy gis ci TikTok beeg réseau yi nit ñi foog ne lii tout est rose te tubaari kàlla Bagdad est chaud, l'heure est grave.
maa koy dimbali. Mais yow déggu li ma la wax bu ñëwee ci man ba ma lire audio yi dama ciy rëkk vidéo bu ne muut li waral 74 000 personnes yi damay rëkkaat boo gën a dal boobu guddi ñu kaawaat ci 11 heures 21 heures Déclenché waat kat ndeyu kaa bi na ma bind rek nga xool.
Waaw waaw Waa Waa léegi kon mu ngi nii dama bind WhatsApp. Léegi kon Aada, il faut kon ma jëmbeelu ci suuf woo ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma wax ko ne ko tubaarikàlla dëkk bi yëngu na, duggal fii nga siif sa naqar dëddu la ba faaw.
Waaw. Déedéet, wuyu ma, man nga ko woo te doo wàcc.
Ah. Ma woo ko.
Yow laa bëggul nga wàcc ci kaw, yow maa la soxla tey.
Waaye Aada, fi mu toll nii xolal, maa ngi nii di def ay course xale yi ci tubaarikàlla de, xam nga borom njaboot laa. Léegi bàyyil ma dem gàlle am lu ma réglé ñëwaat. Maa ngi nii ci biti. Maa ngi nii waa.
Waaw, léegi dama xoolal, léegi yow demal gàlle.
Ah.
En attendant nga woowaale ko téléphone dox mission bi ma def ci annonce kat ndeyu réew bi.
Waa. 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 Ah waa yow kon déggal loolu Aada, kon ci kanam bàyyil ma dugg légal ñëwaat ñoo fa.
Jeex na, kontaan naa de Mama Rox.
Ciao.
Adamo yow bëgg kaa.
Kat ndeyu Rox sama xarit.
Yow laa tiit man. Mais bi dafa neex.
Awa kenn du Rox su borom Allemagne siifal ci kattante gi yow. Man de yow, man moom bu ma doon Bas Cuun la, bu ma doon Bas Cuun la, du ma dugg ci ku mel na yow parce que yow koo ba nga xam nga Jaara Baas dafa gaaw a jooy.
Waaye lii lan la? Ah. Dama ko dama waaw dama waaye Adamo maa yaru nag.
Daa gaaw a jooy de. Jaara Baas 1 2 3 du jàkkaarloog média yi.
Dama waay dama waay xam nga man jikko tubaab laa am ah. Di jooy.
Jaara bàyyil jooy yi nag sama xarit bi. Ah sama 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 kii bi, bàyyil kii bi yow tey ji man maa lay jël.
Jaara man sa dama kaa yërëm.
Ah bàyyil jooy yi. Ayca ñëwal.
Jaara sa dama kaa yërëm. Adamo loo bëgg ma wax kene?
Léegi daal li ma bëgg nga waxtaan mooy ëmb bi Bas nangu woon na ko wala déet ba mu la ëmbalee?
Katante bi. Nangu woon na ko mu naa ma góor laa.
Léegi yow ëmb bi lan naka nga def ba yàq ëmb bi? Loolu tamit dama ko bëgg a xam. Ëmb bi moo demal boppam wala?
Déedéet, déedéet, ëmb bee déedéet, xam nga ëmb moom day tuuru Adamo, loolu moom nekkut lifi, léegi-léegi day tuuru, léegi-léegi day lifin dafay ne.
Waaw, daa yàqul boppam automatique.
Waaw. Daaw parce que ëmb bu ndaw la woon, yëngatu yi daa bari.
Def xanaa da ngaa ëmb ba pare di kattante.
Déedéet, xam nga rek yëngatu bu bari Adamo feccaka yooyu.
Waaw, looy fecce jur doomu ambianceur di fecc.
Xam nga damaa yëngatu.
Yow ka yaaray doom ji. Asa seega nooy ëmbee doomu Bas Cuun di fecc.
Maa ngi dee.
Ëmb di fecc moom looy fecc ak a yëngatu. Soo ëmbee da ngay toog. Kon yàq nga benn doomu Bas, waaye Bas de looloo ko gënal ndax doom ji bu juddu woon àdduna tukki.
Waaye Adamo, waaye fu mu ne xam nga déedéet, du kon time ji bu fekkoon ne time ji maa ngi ëmb ba tey laay lay la.
Doom ji dee ko gënal de.
Waaye Adamo xoolal te time boobu mu ngi nekkoon a faatu naan ma góor laa. Man bu ma ëmbalee du ma daw, damay nangu. Man laa daw ma rees. Ma ne ko ah non Adama xanaa xamuloo parce que lu muy def ni ak Fatou Ndiaye safuma. Parce que man bu ma safoon du ko.
Bàyyi leen di ko woo te jël sa micro nga.